Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ziar leen ci àjjuma ji, daleen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag bokk na ci Assemblée nationale, Cheikh Seck bokk ci Parti socialiste xam le ni amul benn yoon boo xam ni kii di Barthélémy Dias sàkku nañu muri maraanu mbalaanum kiiraayam, muy immunité parlementaire am, ci diirub 5 at yi nga xam ni génn nañ ko. Di ngeen ci déglu kii di Cheikh Seck ci leeral yim ci indi. Leneen aju ci Parti socialiste, Serigne Mbaye Thiam ne faw nag ñu jàppal tànk kii di seen naataango bi di Barthélémy Dias ci coowal boomuk Ndiaga Diouf. Loolu itam ci biir xibaar yi dina gën a yaatu. Au conseil bu collectivité territoriale, ñi ko war a bokk xam nañu leen, ay membres yu am na ci nag ñoo xam ni seen tur jombul ne jur na mbetteel, waaye dinañu ci dikk ci xibaar yi marax yi. Chronique bi Papis Diaw daf ko jagleel wàllu djihadisme gi ñu ne nag ca banlieue ba am na ñoo xam ne ñàkkum xëy, wàllu chômage tax na ba ñu laale ak loole. Mu nekk rapport bu indi coow ci biir réew mi. Ponk boobee la ñuy daanelee xibaar yi nes tut, mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Ba fii ñuy waxee, Cheikh Seck bokk ci Parti socialiste ne amul benn yoon boo xam ni Barthélémy Dias, ni mu koy waxee fépp naan sàkku nañu dindi mbalaanum kiraayam di immunité parlementaire am, amul benn yoon ci 5 at yi fu mu ko indee ci Assemblée nationale. Cheikh Seck ñu bokk Parti socialiste moom moo ko fësal. Alassane Ba la ko dénk ak Léa Ñafuna.
Bii mooy juróomeel bi at document bu ñu yóbbu Assemblée nationale day nekk instance ba ñuy def réunion conférence des présidents. Amul benn yoon boo xam ni au niveau réunion conférence des présidents informé nañ ñu ci benn document demande levée immunité parlementaire bu Barthélémy Dias déposé à l'Assemblée nationale. Wax na ko ci presse bi, mais gisuñu ko assemblée, mosuñu ko examiner. Su ko bëggee na ko yónnee, bu ñëwee prochaine réunion conférence des présidents danañ ko examiner te dañ ca del décision ba nga xam ne moo war.
Foofa la ñuy des ca Parti socialiste ci seen ndaje moomu Cheikh Seck yëkkatee yooyu kaddu, ndax Serigne Mbaye Thiam itam àdduna ci mbiri Barthélémy Dias, waaye bi yoon nag dañuy faw Parti socialiste mënu ko ñàkk jàppal tànk ci boomu ko Ndiaga Diouf gi ñu koy tuumal. Leneen loo xam ni itam Serigne Mbaye Thiam wax na ko, muy la xewoon 5 fan ci weeru mars wi ñu génn ca maison du Parti socialiste, nee nag loolee itam faw yoon def ci liggéeyam. Alassane Ba moo fa nekkoon ak Léa Ñafuna.
Ci biir ñooñu ne PS na dem ak coalition, ñu laaj leen ñaareelu laaj ñooñu ne leen ndax PS dafa war a des ci Benno Bokk Yaakaar wala dafa war a dem uti beneen coalition bu muy dugg. Mu am 10,006 227 ñu ne PS na toog ci Benno Bokk Yaakaar. Soo ko xaymaa, 91 la ci téeméer bu nekk ñu ne PS na toog ci Benno Bokk Yaakaar. Mais dogal bi ñu jël du ñun direction bi ñoo ko jël. Fële ñu dajee ci Xombol, ay militants yu jógee fu nekk ci dëkk bu nekk, village yu nekk, ñoo fay toog daal ne ñoom ñu lii la ñu xalaat. Soo nekkee démocrate nag, da ngaa war a ànd nga xalaat leneen wala déedéet, nga xalaat ni leen ko defee wala da nga war a ànd ci li nga xam ne moom la militant yi wax. Loolu la ñu def, c'est tout.
Yéen ko joyantil seen bopp. Kàddu yi tukkee ci Serigne Mbaye Thiam nag dafa aju ci limub waa Parti socialiste yi bëgg ñoom ñu des seenug lëngoo ak président Macky Sall ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ci la Serigne Mbaye Thiam doon addu. Niñ ko waxee itam ci mbiru Barthélémy Dias, àdduna ci moom Serigne Mbaye Thiam, dañ ciy dellu si ndax ne daal dinañ ko jàppal tànk ñoom waa Parti socialiste ci boomuk Ndiaga Diouf. Waaye leneen loo xam ne tam wax na ko, muy la xewoon 5 fan ci weeru mars foofa ci maison du Parti socialiste. Serigne Mbaye Thiam ne faw yoon def ci liggéeyam. Alassane Ba moo indi ay kàddoom ak Léa Ñafuna.
Parti socialiste fas yéene jàppale seen maire socialiste bi di Barthélémy Dias ci mbirum faatub kii di Ndiaga Diouf. Bureau politique bi di yeesalaat ànd ji mu fas yéene ànd jàppale kii di Barthélémy Dias.
Nous réitérons notre solidarité.
Ñoo ngi feddale suñu solidarité ci suñu camarade Barthélémy Dias ci xeex bi. Dinañu ànd ak moom ci bëgg gi mu bëgg ñu yëkkati immunité parlementaire am. Ni mu ko sàkkowee tamit, noonu lañ ko fas yéene defee ngir justice mën a def liggéeyam ni mu waree.
Et que justice puisse être rendue.
Bañuñu leen tey, bañuñu leen ëllëg, te àddina du gudd tànk ba ñu bañ leen. Ñun combat yi ñu mëne Pour que Barthélémy Dias, ba ñu ko jëkkee jàpp yóbbu ko, ñun pour ñu xeex ko pour mu génn, ñu xeex ko pour Malick Noël Seck, xeex ko pour ñeneen ak ñeneen. Mais loolu lépp nit ñi waroon nañu koo xool, xam tamit ñoom fi ñu leen yóbbu ak rôle li ñu leen jox, responsabilité yi ñu leen confier, bala ñu naan Parti socialiste nii la wala nële la.
Ci seen jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi nag, bureau politique di ñëwaat ci événement yi xewoon 5 fan ci weeru mars 2016. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbaye Thiam, am na solo loolu dëgg bi feeñ.
Personne n'a été arrêté. Il convoque les gens pour savoir ce qui
Fi mu toll nii nag, amul kenn ku ñu arrêté gum. Dañuy convoqué nit ñi pour xam lan moo xew. Ñun ñëpp xam nañ, ñun ñëpp gis nañ nu mu demee, waaye nag jar naa tiit. Fi mu toll nii nag, soxlawul ñu def benn agitation politique.
Vraiment de l'agitation politique.
Secrétaire général bu Parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng, ñu tabb ko ci bopp Haut Conseil des collectivités territoriales. Camaradam yi nag di rafetlu li ni mel.
Au niveau du gouvernement, nous sommes en train de.
Suñu taxawaay ci nguur gi mooy fexe ba poste yi ñu dénk mu doon loo xamante ne lu ñu yellool la, ñu def ci suñu kéemtalaay kàttan. Ñun waa Parti socialiste, xeex bi nag du xeexuk yaama neex, ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ngir luy jëmale réew mi kanam.
Nos propres personnes que nous nous sommes en train de nous battre. Nous nous battons pour un idéal.
Secrétariat exécutif bu Parti socialiste di au membre Parti socialiste yi ñu ñëw boole seen doole, fas yéene ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yu 2017.
Au conseil boobu sax tabb nañu limub ñi war a mottali 80 yi nga xam ni faloon nañu leen ca fan yële ñu génn. 70 yi président de la République tabb leen, mu war a doon nag 150 membre. Lépp daal dinay sotti. Dañu ci ànd ak dellu sib Adia Talla.
Ñi war a teewal askan wi ci Haut Conseil des collectivités territoriales xam nañu leen. Bu weesoo 80 yoo xamante ni dañ loon tànnoon ci ay wote, 70 yi desoon ngir mottali 150 yi, njiitu réew mi tànn na leen démb. Mu nekk tànneef bu am solo. Bokk na ci ñi nga xamante ni tànn nañ leen mu ñàkk ay conseillers, kii di Aliou Sow, Souti Touré, ñoom ñaar ñëpp nekkoon fi ministre yi yoroon wàllu collectivité locale, kenn ki nekkoon député, keneen ki nekkoon tamit sénateur. Kii di Landing Savané nekkoon tamit ancien ministre ci nguuru Abdoulaye Wade, musoon nekk tamit député. Yatma Fall nekkoon conseiller économique et social, nekk tamit président fédération association handicapé yi. Bokk na si ñu tàbb tamit kii di Samba Bathily Diallo, nekk maire Ouakam, nekkoon tamit ancien député. Aliou Dia bu Force paysanne, nekk tamit ancien député. Maître Ousmane Sey di avocat, nekk président mouvement politique tamit. Ousmane Badiane ki nga xamante ni moo yor wàllu élection ci biir parti Ligue démocratique. Au conseil bi, kii di Ousmane Tanor Dieng nekk premier secrétaire Parti socialiste moo koy jiite ci tànneefu kii di président Macky Sall. Bureau bi dina am benn président, juróom benn vice président, ñeenti secrétaire élu ak ñaari questeur. Session bi nag ñoo ngi ko ubbi 31 ci weeru octobre bi ñu nekk.
Docteur Aliou Sow bokk ci ñi ñu tabb tukkee ci président de la République Macky Sall, mu war a bokk ci membre yi war a siéger foofa ca Haut Conseil ba. Moom nag li mu xamle mooy tabb googu bokkewul dara ak li tax ba nekkul ci Assemblée nationale. Mu xamle ni acte 3 bu décentralisation bokk na ci li koy ñoŋal Haut Conseil bi, loolu moo tax mu dugal ci loxoom. Ay kàddoom, Souleymane Touré moo ko indi.
Wolof Njaay dina tombé mooy waral ay gaaf. Mbiru Assemblée nationale bi, wax naa ci li ma ci tontu lépp, dégg nañ ko. Yoon moo ma ko joxoon, am ñu bëggoon ñëw indi coowal politique, ma taxaw jàmbal la ñoom. Ginnaaw bi ñu waxee ñu lu ñaaw, ñu dem ba xam ne ni mënuñu foqal ñi loolu ci yoon. Biñ ne tekk nag noppi ànd ak dal, ñu ubbi Assemblée nationale oo ma pour ma toog. Ci laa ñëw bind xibaar bataaxal jox ko président Assemblée nationale, muy président Moustapha Niasse, ne ko la ma waroon, la ma yoon jox te ñu bëggoon ko foqal ñee ci doole politique te mënuñu ko, delloo naa ko. Kuréel gi am na solo lool te njëriñam dina feeñ ci fan yu néew a néew a néew. Ginnaaw d'abord ne dañ jàpp ne président Macky Sall ci liggéey bi muy def dafa teel a fësal ne moom luy ñoŋal gox goxaan yi dafa nekk lu mu fullaal. Dëggal nag jëf ak xalaat doomu adama du mat, moo tax li mu njëkk a def mooy réforme mag a mag a mag, mooy acte 3. Am na lu ci baax lool, am lu ci sooxe. Léegi tey kuréel gi tey am na sañ-sañu saytu li nga xam ne mooy décentralisation, boole sa acte 3, xool lan moo ci ñoŋ ak lan moo ci sooxe. Bokk na ci sunu wareef, ci sunu liggéey ñun bi ñu war bi ñu sas ne foo déggee diggante état ak gox-goxaan yi wala ñi ñu tabb ci loolu mën naa ñagas wala mën naa yàqu, mun nga soo sa dàll dox ko saaf yombale leen ko ba nga xam ne nii fitna du yeewu ci diggante boobu.
Ci la ñuy des sax, ñenn ñi nga xam ni tabb nañu leen ci conseil boobu, ku ci mel ni moom Aliou Sow ak ku ci mel ni Souti Touré. Am na ay jàngatkat yu ci addu, ku ci mel ni Malick Diagne, xam-xamam màcc ci wàllu décentralisation. Li mu xam ne nag mooy politique moo ko lal, président de la République lu ko falaat rek lay wut. Waaye Arona Deme moom di DIRPIP bu Populaire, directeur de publication bu Populaire, li mu wax ci loolu mooy ndax ñooñu am nañu kattan ak doole politique ju ñu mën a jëriñe président de la République. Pape Fara Ñing ak Aba Camara.
70 ñu desoon ci wàllu Haut Conseil des collectivités territoriales, njiiti réew mi tabb leen. Li nu mel indi coow lu bëri ci langue politique bi.
Ay ñoo xam ne que ñu yàggoon ci politique bi la, ñoo xam ne peut-être gisatuñu leen woon lu bëri ci seen politique bi, ñu si mel ne ay ñoom Souti Touré, ay ñoom Landing Savané ak yooyu yëpp ñëwaat nañ dugaat ci institution boobu. Mais dama jàpp ne que ñenn politiciens yi, lu ñu war a indil Macky tey du lu bari.
Loi bi ci boppam moom moo ni am na 70 personnes yoo xam ne moom moo leen choisir, moo leen di tànn, te loi bi waxul ni nii la leen di tànnee wala nii la leen di tànnee. Président de la République, même bu fekkee loi bi def ni ko tànnal ñu la neex, moom daana tenir compte spécificité, maanaam xool naka lay def ba nga xam ne société civile dinañ dugg ci biir, xool naka la ñuy def ba nga xam ne syndicat yi dinañ dugg ci biir.
Li ci gën a yéeme sax, ñu jàpp ne ñenn ñu tànn leen ci biir te kenn laaju leen seen xalaat. Saytukat yi jàpp ne danoo bëgg a xaajale lii di kujje gi.
Visiblement dafa bëgg mbootaay bi gën a yaatu, dafa bëgg ànd ak ñoo xam ne ay politique la ñu am, politique bi mën nañ ko indil njariñ bu ñu demee ba ci biir élection, te loolu aussi mënuñu ko reprocher.
Acte yi muy posé, calcul politique am na ci, am na loo xam ne moo ngi ko ci jéem a laxas pour mën yokk base am, maanaam yokk li nga xam ne moom mooy doole parti am ak coalition am.
Mbir mi nag wàllu politique rax ci lool, ndax nag njiitu réew mi dafay waajal élection yi di ñëw.
Macky, acte yi muy posé actuellement, li muy jëf, li muy liggéey yépp, ginnaaw élection législative, lu mu ci gën a séentu mooy ñaareelu mandat bi mu bëgg pour 2019 donc.
Waaw, mi ngi politique parce que jalon yi muy teg, tànk yi muy teg ak acte yi muy posé, moom mooy wane ni kii am na fa muy jëm te ma ngi préparé wu.
Gannaaw benn weer ak lu teg, 80 yi bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales ñu daal di leen tabb, 70 yi njiiti réew mi nag tànn leen leen, waaye tabbin bi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir li nu mel ñu bëri di ko ŋàññ.
Benn mbootaay ngi nii bu yëngu ci uuf yenn syndicat jàngalekat yi muy FUSE. Ñoom nag li ñu doon jàngat mooy xool seen yéene bi jëm seen taxawaay ci année scolaire 2016 2017 bi. Liñ ci rafetlu nag mooy li ñu waxtaane ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi ca Mbuur, foofa ca Saly. Jàpp nañ daal lépp bu jaaree ci yoon, njàng mi lépp mën naa mucc ayib. Cheikh Hassana Fall ak Ibou Cissé.
Ndaje amoon fee ca Saly ci diggante ministre de l'éducation ak syndicat yi yëngu ci jàngale bi nekk na loo xam ne dal na xelu ñii di waa FUSE. Coordonnateur Front unitaire des syndicats de l'enseignement jàpp ne loolu nekk na tànk buy jëmale njàngale ci kanam.
Dañu rafetlu bu baax a baax ñaari ndaje yooyu nga xam ne am na Saly, ministère éducation ak Haut Conseil du dialogue social organisé ko ak partenaires yi nekk ci biir système éducatif bi. Am na nag ay engagement yu am solo yoo xam ne jot na fa génn, mooy que ne gouvernement bi ci boppam nee na nañu fexe daal li daan am dàq, mooy xuloo werante bu dul jeex entre gouvernement ak syndicat jàngalekat. Ñu fexe baal ñuy xool ci kanam, ñuy gën a defaraat suñu relation, te gouvernement bi tamit ci boppam lépp loo xam ne signé na ko ak syndicat jàngalekat yi mu fexe mu respecté ko, te ministère éducation ci boppam nekk avocat jàngalekat yi.
Wante nag waa FUSE ti soññ gouvernement bi ngir ñu taxaw ci accord yooyu.
Mooy lépp loo xam ne gouvernement bi daf ci waxtaan ak syndicat jàngalekat yi mu nekk ay accord, loolu dañ ko war a jëfee. Loolu su amee dina indiwaat confiance diggante gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi. Donc confiance bi il faut mu ñëwaat.
Lii di waa Front unitaire des syndicats de l'enseignement di naqarlu déggoo yu ñu amoon ak ministre du travail te jëfewu ko.
Mais ñun naqar bi ñu am, métit bi ñu am, mooy que ne lépp loo xam ne ñun waxoon nañ ko ministère du travail ci atelier boobu ci wàllu élection yi, li ci bëri ñoom jëluñu ko en compte.
Ñii di waa FUSE taxaw ne dinañ def lépp lu ci war ngir année scolaire bi am doxalin gu gën, waaye ñoo ngi dundee yaakaar ne accord ya ñu signé fee ca Saly dinañ ko jëfee ci lu mu gën a gaawee.
Bu ñu bàyyi ko foofu ca Saly, ca Mbëlëxe la ñu jëm. Foofu maire ba di Aliou Dia la ñenn ci askan wa jiiñ dafa jël ay classe ci benn école daal di koy def ay cantine. Loolu nag maire bi def, ñoom nee ñu duñ ci ànd te dinañ ko kalaame ci yoon. Modou Mbaye lañ ci àndal.
Ñenn ci askanu Mbëlëxe mere nañu lool seen maire bi di Alioune Dia. Li ko waral mooy nee nañu dafa jël seen salle de classe ci seen CEM bu njëkk bi, daal di koy soppar ñi ay cantine, def ko marché.
Amoon nañ fi sunu école boo xam ne moo fi nekkoon suñu première CM. CM booba danoo dem ba léegi ne dañ koy désaffecté en éducation, affecté ko patrimoine commune bi pour mën koo transformer donc ay marché. Loolu gun à notre grande surprise mooy jël marché transformé ab école, ay salle de classe, transformé ko donc ab marché.
Waa Mbëlëxe ñu ngi ñaawlu tamit ni seen maire bi di Alioune Dia yore seen commune bi.
Jimbori dafa falu buur rek di def lu ko neex, dëkkal su nopp yi. Li ñuy def daan ko def te du ngeen ci mën dara. Santé bi dafa feebar, ambulance bi dañ koy utiliser mooy seen taxi. Ku la neexul wala ki nga bokkul ci li may def te jaaru ci yoon, ma jëlee la fi indi fa keneen. Forage bi duñ ko renouveler, ñoom ñoo ko moom, lu leen neex la ñuy def. Duñu rendre compte. Comité ad hoc baa ngi fi, taxawu ci lenn, waxul ci lenn.
Mer lool ba futtu, ñu ngi xamle ne fas yéene wu ñoo dellu gannaaw ci seen xeex bi.
Ñun duñu xeexee ay dugg ci vie privée, duñu xeex ay dóorante yot. Xeex bu jaar ci yoon lañu jaar, jaar fa ñu waa jaar justice, def lu nekk. Lépp loo xam ne lii jaaru ci dëkk bi yoon, danañ ko dénoncer te rëgaluñ ci, yox yoxuñ ci. Ku gas ree nag, ku xaatim lañ ci yemale.
Ñu fekk ko ci barab bi, adjoint maire bu Mbëlëxe Alioune Diop ne fas yéenewul yëy yàbbi ci coow li. Mu ñuy xamal ni ndawal Alioune Dia rek la.
Ca Tambacounda foofu moom béykat yi ñoo dëgg mu jaaxle. Li ko waral mooy ragal ni daal du ñu deqi lu am solo lool, ndax taw bi dafa desoon lu bëri lu ñu doon xaar ci moom, te nawet bi doon nawet bu nar a sant Diop. Loolu nag tax na ñu amaloon ay ñaan. Ñaan yooyee dañ ci doon sàkku Yàlla taw, taw bi wala ngaan ba loolee moo waraloon seen ñaan ya. Moussa Oumar Gueye lañ ci àndal ca Tamba.
Li ñu toog lu ëpp 3 ay bés tawul ci Tambacounda nekk na li nga xam ne jaaxal na baykat yi fi ne. Ki nga xam ne nag moom mooy coordonnateur programme bu ñuy wax PADAER, Ngañ Mbow, ci gis-gisam nee na li fi sës mooy di amal ay ñaan yu nu gën a xam ci baawu naan.
Ci àll bi taw bi taxaw, ñaan boromam, ñëpp bokk ñaan mu taw, te buy taw mu taw taw bu utile boo xam ne bii du yàq, waaye dina defal gàncax gi, ndax fi mu toll soxla na ko. Waaw, moom daal tant que jaamu Yàlla daal loolu la. Ndax tamit mag ñi dinañu wax naan ku gën a gëm Yàlla baykat bariwul, ku gën a wóolu Yàlla baykat bariwul. Jël sa alal yépp gas dugal ci suuf, suul, romb ko dem, di toog di xaar, di yaakaar. Yaakaar boobu nag ñu am ci Yàlla, Yàlla bu yaakaar boobu tas.
Gannaaw njiitu réew mi amal na fi tukkib nemmeeku luy toll ci 3 fan ci wàllub mbay, dem ci Laboya, dem ci Gulumbu ak ci Medina Yara, tax na nag ñi nga xam ne ñooy bay banaan ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum mbayum wuteen ak yeneen yoo xam ne dañ koy bay fii ci bët penku Sénégal, daanaka seen yaakaar mi ngi tàmbali di jébbiwaat.
Ndax li si ëpp si ñoom ñi ngay liggéey si lu tolloog 4 hectares, te bu ñu tel arrosé bu metti bi yokk na tax ba nga xam ni loolu mënuñu koo yokk. Kon yaakaar nañ ni bu ñu ko defee dinañu yokk li nga xam ni moom la ñuy bay, dinañu gën a mën a toppatoo gàncax gi, et bu boobaa dinañ si am banaana yu mucc ayib.
Waaw, du wàññi emploi yi.
Du wàññi emploi yi. Ndax lu tax du wàññi emploi yi? Dégg nga démb président de la République, te loolu ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu, jël na engagement ni dina dugal 2 milliards ak genn wàll si banaana bi, ndax ñu mën a aménager waat lu tolloog 500 hectare bu banaana yoo xam ne yi aménagement yi day nekk aménagement bu mucc ayib. Su ko defee fii ak at, su lépp jaaree yoon, ñëpp jàpp ci, incha Allah dinañu am suñu autosuffisance en banane.
Lu ñu mën a jàpp nag, diwaanu Tambacounda daaw bay nañ fi lu toll ci 136 000 tonnes ci wàllub loo xam ne dañ koy bay ci wàllub gerte, dugub, mboq ak yeneen yu ni mel. Loolu nag buñ ko nattableeg atum 2014 ba la ñu génn, daanaka daaw yokku woon na luy toll ci 25 000 tonnes. Ren nag ki nga xam ni moom mooy Samba Ndaw Tall, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mbay fii ci bët penku Sénégal, moom nag mi ngi des di dundee yaakaar.
Syndicat bi di CSA moom nag di Confédération des syndicats autonomes du Sénégal, ñaari yitte la ñu am. Bi ci jiitu mooy fexe ba taxe yi ñu teg ci ñi di taaba taaba ci liggéey te mu diis, ñu teggil leen ko. Waaye leneen loo xam seen yitte la mooy élection yi ñu dëgmal mu aju ci wàllu syndicat yi, ñu waajal ko te lépp itam jaar ci yoon. Ci ndaje muñ doon amal tey lañ ko xamle. Maimouna Ndiaye ak Mohamed Dieng ñoo fa nekkoon.
Yokkute gi nguur gi di xamle mu nekk ay taxes yoo xam ni dañ ko nar a def ci yenn yu ñuy jëfandikoo. Waa CSA nee nañu loolu d'accord ñu ci. Li ñu bëgg rek mooy samp programme bu yaa boo xam ni dinañ ci xeex ba faaw yokkute yi am ci yenn yi ñuy jëfandikoo.
Dundin gi ci Sénégal, ñu xeex ak gouvernement bi ba dundin gi gën a wàññeeku. Fan yi ñu toll, ñu ngi dégg waa UNACOIS di wax ne dañ leen di xatal ci biir port bi, prix yi ñuy taxé dafa yokku et que ñoom buñ gouvernement bi waxul, prix yi dinañ leen yokk. Donc cela veut dire que gouvernement bi lépp lu mu mën pour yokk taxes yi, pour yokk impôts yi, mu ngi koy jéem a def. Donc loolu nekk na loo xam ne nii du permettre liggéey bi ñu doon liggéey ñun pour ñu wàññi prix yi mu jëm kanam. Donc loolu bokk na ci axe bi nga xam ne CSA dina ci taxaw.
Secteur bi ñu duppee informel, waa CSA nee na ñu tamit soxal na leen. Li ñu bëgg rek mooy nas ay projet yoo xam ni ñi ciy yëngu dinañ ci gis seen bopp.
Nan lañ leen di réorganiser, def benn fédération bu rëy boo xam ne dina leen permettre ñoom ñu defal leen formation, wutal leen ay partenaires, mettre leen en ci créer leen ay structures yoo xam ne dina leen permettre ñu am protection sociale, ñu mën a am ay financement bu ñu amee ay projet, ñu leen mën a jàppale daal d'une manière générale ci liggéey bi ñuy liggéey.
Élection yi nga xam ni dañ ko nar a sumb ci centrale yi ñu koy séenu, waa CSA ñoom nee nañu liñ ci bëgg rek mooy buñ ca yeggee ñëpp gis ci seen bopp, ñu ànd ceeg nag dal.
Ñu tëral accord yoo xam ne dina transparent ba képp ku ci dugg xam ne lii conditions yi lañ ci duggee. Buñ paree aussi ñu xam nan la ñuy natte ak nan la ñuy représenter liggéeykat yi ci kaw loolu. Mën a natt organisation yi nga xam ne du nekk yàq ci liggéeykat yi.
Lu soxal liggéeykat yi nga xam ni ci nguur gi la ñu nekk, léeg-léeg ñu leen di dégg ñuy ñaxtu ami jafe-jafe, waa CSA nee nañu du yoon. Loolu bëgg nañ ko topp ba nga xam ni xaatim yi ñu defoon wala sax déggoo ak nguur gi ñu topp ko.
Maimouna Ndiaye, jërëjëf. Dañuy dikk dal nag ci jàngat bi ñu Papis Diaw di indil ayu bés bu ne. Tey nag mu ubbi am xët mu am solo jagleel ko banlieue ba foofa nag ci jàngat di rapport boo xam ne waa Timbuktu ñoom ñoo ko fa def ak docteur Bakary Samb, xam le ni ndaw ñi foofa ñàkkum xëy tax na ñuy yër buntu jihadisme, te muy rapport boo xam itam jur na coow ndax xam nañu gisewul noonu. Chronique Papis Diaw.
Mosul ñaareelu dëkk bu gën a mag ci Irak, nekk ci ay waxtu yu néew fi gën a tàng daanaka ci àdduna bi, delloo ginnaaw Syrie ak Yémen mi nga xamante nit ci yëngu la ñu nekk saa su ne. Muy rek wanewaat beneen melokaanu àdduna bi ne jàmm lu fi jafe la, lu ñu sax di wër la fu ne. Ñenn ñi sax ne tooñaange mënu ko weesu ndax noot doomu aadama xañ ko jàmmam. Muy nag loo xamante ni ñëpp a ngi koy naqarlu, te it tiitaange baa ngi fépp, jëlee ko ci wàllu terrorisme bi nga xamante ne amul fenn fu mu bàyyi aujourd'hui ci àdduna bi. Nu it jàpp ne phénomène boobu lu mondial la, waaye fan la ci Sénégal toll? Muy loo xamante ni laaj bu jibaat la gannaaw bi am jàngat waxee ne Sénégal bokk na si ñoo xamante ni mun nañu am ay radicaux. Radicalisation nag boo ko déggee mooy jaay sa bakkan wala passer à l'acte. Pour nag ñenn ñi fàttali ne zone ouest africaine bi ñu nekk bu yàgg sax naam dafa nekk cible terroriste yi, waaye nag Sénégal am na loo xamante ni dooleel na ko wala it làmboon na ko ci wàll boobule. Di it la fàttali nag amul fenn foo xamante ni ñoom terroristes yi mënuñu faa dóor. Waaye nag ñu njortu ne bu fekkee ne am na lu ñu baaxee ci wàllu askan, ci wàllu jikko ak ci wàllu gis-gis, rawatina ci li ñu bànqaasoo ci li nga xamante ni ñoom ñooy tarixa yi suñu réew, nu jàpp ne xel mën naa ànd ne lu ñuy buddi du gaaw ci wàllu gëm-gëm, ndax foi bi nga xamante ni moom la ñu am ñun waa Sénégal, bànqaasoo comme ni ñu ko waxee ci ay këru diine, di ñu fàttali li nga xamante ni moom mooy l'islam bi prôné jàmm, l'islam bi nga xamante ni boobu la ñëpp taamu. Muy nag doon loo xamante ni xëy na mooy garantie wala dalal xel yi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi. Jàpp ne loolu le lu ñu war a bàyyi xel la te lu am solo la te mun nañaa muccal ci lu bëri ci wàllu terrorisme.
Papis Diaw, jërëjëf. Mbokk yi, mu nekkoon Mouhamadou Papis Diaw ci chronique boobu nga xam ni da koy indi ayu bés bu ne, mu jagle leen ko wàllu terrorisme ak djihadisme. Ñu leen di jox daje incha Allah ci yeneen jotaayu xibaar bu ci yàllande 8 waxtu ci tubaab bi ngeen ci ànd ak Léa Sukeyna Ndiaye. Jërë ngeen jëf.